La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu mbokku téléspectateurs yi ak lecteurs yi ak auditeurs yi ñuy bàyyi xel ci télévision bi nga xam ne moo lëmbee àdduna, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jëmbe mi nga xam ne moo toggee jotaay yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko sunu kanam te may ko wér. Jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu, ñu ngi fii ci Jannatul Mahwa, ñu gën koo xam ci Bakki Baay Faal yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall li ci ëpp ñoom fii la ñu fare, fii ci Jannatul Mahwa ci pàkku Baay Faal yi. Fii ci sunu ginnaaw fi la ñu def kër gu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridine. Waaye équipe technique bu Mouride TV dañu déplacé wu tey ngir seet si kenn ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall wala ñenn ci njabootuk Cheikh Ibrahima Fall, muy sëtaati Cheikh Ibrahima Fall yi. Lu waral équipe bi yëpp ñëw fii seet si leen ci liggéey bu am solo boo xam ne dañu koy mane, muy fii nga xam ne jox nañu leen ko, muy daara joo xam ne di ngeen ko gis léegi ci image yi, ñu ànd ak suñu caméra Serigne Adama Sy ngir wan leen sëtaati Cheikh Ibrahima Fall li ñuy liggéey fii ci Pàkki Baye Fall yi, di ko liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne dafa waxoon ne alxuraan bàyyee naa ko ak samay sët. Loolee Cheikh Ibrahima Fall waxoon, sëtam yi dëggal nañ ko, te da ngeen ko gis ci biir, ngeen gis liggéey bu am solo bi nga xam ne sëti Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy def fii ci daara ji, fii ci Jannatul Mahwa, ci Bàkki Baye Fall yi, fi nga xam ne fi la ñuy defalee Cheikh Ibrahima bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu koy defal. Bu ko defee dañuy àndandoo ak équipe bi rek daal di dugg ci biir daara ji nag, daal di leen wan léppi daara ji ak liggéey yi nga xam ñu ngi ko fiy liggéey ak li nga xam ne dañu ko fiy naal te sotteegul, te ñaan nañu Yàlla tabaaraka wa taala mu sottali ko ci jàmm. Ndax Cheikh Ibra ku bëggoon alxuraan la, Cheikh Ibra ku déggoon alxuraan la. Kon sëñ Adama, ñu àndandoo dugg ci biir kër gi nga xam ne si ne Jazbul Murid ñoo koy defal daara alxuraan, daal di koy njukkale seen maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ bi, bâtiment bi ñu jàkkaarloo mooy ban bâtiment?
Bâtiment bi ñu jàkkaarloo nag dafa bokk lenn ci bâtiment yi nga xam ne donga daara yi fi la ñuy war a di dalloo. Ndax boo dee xool nii sax dañ ko def fondation étage, xam ne dañoo bëgg tegaat yeneen ñaar ci kawam. Wet ga féete na le tamit ci sowu bi tamit am na bâtiment bu mel nii bu ñu fa war a defaat moom it, boo xam ne étage la war a nekk. Lee mooy wanag yi nga xam ne fi la xale yi suturloo. Yéen beneen néeg bi tamit fi la sëñ daara yi nekk ñoom it. Mbaar mi tamit dañ koo bëgg a def étage moom it, lu mu gàtt gàtt dana jël 200 xale. Kon daal nii daal mooy bâtiment bi nga xam ne bii ngeen jàkkaarloo nii daal mooy bâtiment bi nga xam ne xale yi lañ ko defaral ngir ñu di féete di fanaan.
Mu mel ni lii ñu avancé tuuti, dafa mel ni lii ci kii la bokk.
Ndax boo dee xool dañ doon profité ngir nawet bi rek yëkkati ñeenti bët ñeenti néeg yi kuule ko. Lii tamit yeneen ñaari néeg la, lee tamit yeneen ñaari néeg la, lii tamit werandaa la. Lépp dañ koo bëgg a boole kuule ko, moom mu nekk juróom-ñetti néeg ak werandaa. Su ko defee dongo yi man fi di fi dallu. Am na espace bu yaatu ndax boo dee xool ca koñ bee ne benn poste de pour xale yi buñ feebaree ñu fi man di faju, ndax de adduna noonu la baaxoo, képp koo xam ne wér nga parce que dana ñëw nga wéradi, muy mag muy xale. Xale na nga waajal leen foo xam ne nii tamit ku ci feebar di dana fa mën a faju. Benn bâtiment lañ fa def foofu ci koñ bi. Boo dee xool ci espace bee tolloog garab geene fee ne am na fi benn bâtiment bu mag bu ñu fa war a def, boo xam ne moom it salle de réunion lay am ak bureau ak bibliothèque boo xam ne nii mbooleem alxuraan dañ ko fiy def ak xasida yi ak lenn ci jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne day nekk ab delluwaay boo xam ne nii ndaw ñi bu ëllëgee danañ ci mën a dellu. Ndax ñu ngi ci def ay gëstu sax ngir bëgg a bind livre yu am solo yoo xam ne nii dañ koy def ci Cheikh Ibrahima ak taxawaayam ci yoonu murit. Su ko defee bu ëllëgee ku ñëw da nga ci mën a gis ab delluwaay. Fële ne ngay gis ne fondation bële ne magasin la, magasin fondation bu mag la, xam naa jomb dangeen ko xool, moo nekk ne la ca kanam ca koñ ba moom it day magasin la, mboolem dund bu jëm ci wàllu daara ji foofu lañ koy denc.
Bu dee ci wet gi nii féete nii dana am waañ yu mag woo xam ne tamit foofu la ñuy toggee bernde yi. Fee ne ci wetu bunt bi wet jëm nii tuuti foofu tamit am na beneen bâtiment bu mag buñ fa programme pour def ko fa pour suñ daar yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jàngale, ñoom nga xam ne ñoom bâtiment bi suñ daar yi lay doon spécial. Moom it bâtiment bu toll nii lay doon, dana mat juróom-ñetti néeg ak weranda. Boo dee xool mbaar mi tamit ci soowoom bi tuuti ne espace boobu mooy fi nga gis xeer bi, fi la Sëñ Muntaxa doon tege xeer bi, fi la tege xeer moom Sëñ Cheikh jëm ak kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi, kilifa yi Baay Faal yu bari ñëw fa teew. Moom it foofu noonu ab bâtiment dafiy nekk, ndax mbaar mi dañ koo teg ci digg bi, mbaar mi dañ koo teg ci digg bi, ñaari bâtiment yi ñoo koy seq, bu ci nekk étage lay doon bu soobee Yàlla. Wanag yi ni mu nekkee ci koñ bi tamit da koy nekk waat ca koñ bële. Su ko defee su boobaa xale yi ñu mën leen a gën di saytu bu baax a baax.
Bu paree ñaata gone ngeen yaakaar ne war ngeen ko mën a recevoir?
Waaw, bu paree liñ ci programme mooy lu mu gàtt gàtt, ndax day jël góor day jël jigéen, day jël góor day jël jigéen, waaye nag des na ko mën a séparer, saytu ko saytu koo xam ne ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ ko fas yéenee defee. Su ko defee bâtiment bi góor ñi ñu ngi ko programme 200 dong, su dee jigéen ñi tamit noonu lañ ko programmé incha allah.
Cheikh Mamadou Mountakha fi la tege woon xeer wi, mën nañ xam ci ban jamono la?
Waaw, fi ñu jàkkaarloo nii fi la sëñ Mouhamadou Mountakha teg si woon xeer yi, booba ci ndigalu sëriñ Sidi Muxtaar. Sëñ Sidi Muxtaar moo fi nekkoon 2014, ci fin de 2014 bi ci la bokk, ci la nekkoon. Mu ñëw nag ànd kook ay kilifa yu Mbàkke Mbàkke yi yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñoom it liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek leen ñor, te mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ànd kook mboolem njaboot gi ñëpp, ay doomi Cheikh Ibra Fall yi ñoom ñëpp teew nañ fi, ak sët yi ñoom ñëpp tamit teew nañ fi. Ndax barki démb rek sëñ Fall moo dem tamit nga xam ne moom mat ci sët yi, moom it keroog mi ngi fi woon teew, sëñ Moustapha Mbar ak ndax ñoom su ma leen tuddee rek tudd nañ ñi ci des ñëpp. Ajjuma bi jaar rek sëñ Cheikh Ndigal ñëw na fi moom it, rafet lu baax liggéey bi, jox fi addi yu baree baree bari yoo xam ne ni tamit day dugg ci liggéey bi. Kon noonu ko ñoo ñu ma la limale ak ñeneen ñi ma limu noonu ñuy dugal seen alal ci liggéey bi. Waaye tamit da ciy baax ne yu mel nii bu amee, ñi nga xam ne dañoo bokk liggéey bi te ñuy suñu kilifa te ñu jiital ñu ci liggéey bi, ñun def ñu ay jëwriñ, waxtu bu nekk tamit ñu di ko gën a leeral mbokk yi. Waaye xam nañ ne ñoom lépp luñ fi def ñoom ñun ñooy seeni jëwriñ, luñ fi def tamit ñoom lañ koy defal ndax ñooñu fi teg. Waaye nag li ko leeral mbokk yi tamit bañ gën koo xam tamit day mel ne wàññiwul dara. Waaw, pàkk bi sëñ Cheikh Jëmm moo ko jox sëti Cheikh Ibra Fall Jazbul Murid. Ndax lii nii bi ñuy, ndax ab dëkk moom képp koo xam ne yaa ngi defar ab quartier wala ab dëkk, ñett yi faaw mënu caa ñàkk wala ñeent yi. Benn mooy fajukaay, mooy hôpital, am na fi, yaakaar naa réservé mi ngi ci bitti. Beneen bi ci des mooy am marché, beneen bi ci des mooy daara, beneen bi ci des mooy armeel. Ñeent yi mënut a ñàkk ci doomu aadama ci dëkkuwaayam, ndax loolu moo ñoom ñoo ànd. Lii nag bi ñu koy bàyyi, bi ñu ko fi bàyyi nag réservé la bu loo xam ne ni guddee na 100 mètres sur 70. Waaw, 100 mètres la guddee, yaatuwaay yaatu 70 mètres, yaa guddee 100 mètre, noonu la demee. Sëñ Modou Aminta, Yàlla na ko Yàlla dool leer, bi nga xamee ne ñi ngi natt fii ci boobu moo fi xalifa général de Baye Fall, ci la génne woon pàkk bi ngir mu nekk da jàngukaay, ngir mu nekk jàngukaay. Waaye leen lu nekk xañ na jamono yi nga xam ne yow moom lañ ko war a taxawee, heure bu jotee rek suñu borom da koy lay doog a egsi. Ndax dégg naa mag moo doy mu wax ne Cheikh Ibra Fall waxoon na ne ah doom alxuraan am naa ci wàll, waaye mu ngi ci sëdi. Loolu nag buñ demee ba nga xam ne agsi na fii, sëriñ bi joxe ci ndigal ngir ñu di ko taxaw, loolu tamit day nekk yoo xam ne lu am solo la. Ginnaaw bi ñu ci sante sëñ Cheikh Jëm bu baax, moom mi nga xam ne moo jël terrain bi jox ñu ko, wala bi tamit jiital ñu ci ngir ñu di ci dox, te dara umb ko ci nag, yàqul dara nag ci lu ñu war suñu diggante ak moom. Ndax koor gu jot dañuy dem di joxe ay addiya ak yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy def, muy ay événement yoo xam ne ni yàqul suñu liggéey bi ñuy liggéey daal.
Da ngeen ko tënk ci ndigal sëñ Cheikh ndigal joxoon wala.
Sëñ Cheikh Jëm.
Sëñ Cheikh Jëm wala pàkk bi da ngeen ko titre foncier ba mu ci kayit?
Waaw, xam nga pàkk bi moom alali Cheikh Ibra Fall la, te alali Cheikh Ibra mooy Jazbul Murid, ndax ñun ñi ñëpp ak njaboot Cheikh Ibra lañ. Mën naa ne la fii nii ngay gis mboolem ñi fi des ñëpp njabootu Cheikh Ibra Fall lañ, waaye nag fii day bërëb boo xam ne ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall yaa ko moom. Comme kër Cheikh Ibra gee ngeen doon xool loogu ci kilifteef sëñ Cheikh Jëmm la, fii nag ci kilifteef sëñ Cheikh Jëmm la, ndax day alali Cheikh Ibra Fall. Képp ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall sa alal la. Kon nag loolu day mel ne bokkut ak alal joo xam ne nii dama naan man maa ko moom wala sama baay moo ko moom. Su boobaa bu ëllëgee mën naa ko def samay kayit wala def ko sama kayit way jur. Waaye lii dañu cee liggéey loo rek, amul lenn loo xam ne nii am nañ ko ci, amul lenn loo xam ne am nañ ko ci. Ndax boo dee xool kenn ñun ñi ciy jot a yëngu nii sax, kenn ku ci nekk boo dee xool boo demoon sa kër, yaakaar naa Lu xaaj 20 mètres nii sax amu fa, waaye nag sëriñ bi rek moom moo tax liggéeyal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko sunu kanam te may ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb mi toogee jotaay bi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridine. Ni ñu leen ko waxee woon, tey ñu ngi fii ci Jannatul Mahwa ci Pàkku Baay Fall yi, seet si njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñenn ci ñoom di waa Jazbul Murid, di sitaati Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñu fekk leen fii nga xam ne fi la ñuy liggéeyal seen maam ci alxuraanul karim, muy daara joo xam ne dañ ko taxawal fii ci kanam kërug Cheikh Ibrahima Fall gi ci penku bi, nga xam ne mébét la boo xam ne yaatu na lool. Xam naa da ngeen ko gis ci image yi ak équipe bi ñu àndal, ñu liggéey fi liggéey bu am solo ngir wan leen mébét yi nga xam ne sitaati Cheikh Ibrahima Fall yi mébét nañ ko fii ci pàkk yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba jagleel na ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñi ngi nag ak kenn ci ñoom koo xam ne ci taalibe yi la bokk, waaye di leen jàppale ci liggéey boobu, di jàngale alquran. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, daal ñuy wax moom mooy kan ak luñ ko dénk fii, naka la koy sàmmee ak ñan la ci àndal. Kon sëñ Basirou, ñu ngi la bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di sof suñu nuyoo ci nuyoo mbokk mi, di ñaanal ki nga xam ne moo toog jataayub Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, defal ko wér te eggale ay naalam ci yoon wi. Di ko ñaanal ki nga xam ne moo toog jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak mboolem ñi topp ci ginnaawam. Waaye di ñaanal it ki nga xam ni moo jiite kuréel gi nga xam ne ñoo taxawal barab bii di daara Cheikh Ibra ji, te kuréel googu di Jazbul Murid, sëñ Modou mi leen jiite ak mbooleem ñi ànd ak moom, ñu ngi leen di ñaanal borom bi defal leen kàttan ak wér ak tawfiq ban eggale mbooleem naal yi nga xam ne naal nañ ko. Noonu nag ñoo nekk ci barab bi, maag sëñ ma Sàmba mi ci wàllum njàngale mi ñun lañ ko dénk, ak sëriñ Cheikh Sall ci luy saytu yarub gone yi ak seenu nekkin. Ginnaaw boo xamante ni bii jàng nañ ba wàcc, ba nga xam ne ñi nga xam ne dañ doon jàngale dañoo dem di dallu ji, moom mooy saytu gone yi ba nga xam ne kenn du nekk ci lu koy gaañ ak yooyu. Ci 43, 43, waaw. Njàng mi comme niñ miinoon daara yi di ko jànge, bu dee façon njàngin mi ñuy jàng, riwaaya Warsh la ñuy jàng, mooy bi ñu xamoon ci mag ñi te mu gën a siiw ci Touba gi, donte que ni yeneen kii yi ñi ngi koy jàng, yeneen riwaaya yi ñi ngi koy jàng ci ay daara biir Touba, waaye boobu moom mën nga ni moo fi gën a yaatu, moom la ñuy jànge. Buñ dalee comme nii tey ci ajuma ci ngoon gi, dañuy jàng seen bind yi ñu waroon a jàng suba, yi ñu war a jël suba, moom la ñuy jàng ci ngoon gi ba 18h30 jot ñu wàcc. 19h30 fu mu jotee dañuy duggaat, moom la ñuy continuer waat di ko jàng ba 21h30 ñu wàcc. Su njël jotee ñu yeewu, suñ yeewoo jàng lu mat une heure de temps 15 minutes wala une heure de temps 30 minutes, tari seen bind yi. Buñ taree dañuy tëddiwaat ba 9h. Su 9h jotee suñ duggee nafar wet la ñuy jàng, suñ taree seen weti pause noppalu. Bu ngoon jotee buñ duggaatee tari seen nafar yi, suñ taree nafar continuer waat jëlaat seen bind yi. Njàngin mi moom noonu lay doxee, mooy ñetti tari yi miin ci daara yi daal moom la ñuy tari, muy bind ak wet ak nafar, waaw. Ay toogu yu mel ni yii ñu toog ci la ñuy toog, muy ay basan ci la ñuy toog, waaw, duñ toog ci karo yi noonu.
Gis nañ tableau yi, ndax tableau bi lu ngeen ciy jàng alxuraan ngeen ciy jàngal wala ay àllo
Tableau bi ay ahadis ak yooyu lañ ciy jàng, muy waxi yonante bi ak yenn ci waxi borom Tuubaa, waaw, moom lañ ciy jàng. Waaw, lépp loo xam ne day defar gone yi ci seenub yar ak di leen yee ci àddina rek moo taxoon a jóg tableau bi, ñu leen ko ci bindal ngir leen yee lu tax ñu am culture boo xam daal dana dëppoog yar bi nga xam ne moom la sëñ bi doon def ci mag ña.
Jàngalekatu alxuraan yi da ngeen a jaayante ñëw wala dañ leen warloo yéen?
Waaw, warlu nañoo ak ñun dara nag, warlu nañoo ak ñun dara, waaw, te wax dëgg Yàlla ña ngay sàmmonteeg moom ci nam waree, waaw, te da koy defee sax nu kawe njortul sax nañ ko njorte woon, waaw, ndax ñu ngi ciy def ay takaalif yoo xam ne sax xaj na bokkut ci lañ warlu woon, waaye ñoom ñooy coobareew di ko def. Moom albaabu maftuux lil jamii, bunt moom ubbil nañ ko ñëpp, waaw. Yaakaar naa nombre bi moom su ma juumul bareeguñ, waaw.
Ndax jàngalekat yi nga xam ne yaay seen kilifa bi, da nga leen di superviser ci xale yi ñuy moytandiku yenn yi nga xam ne dañ koy bañ ci daara yi?
Waaw, bu baax bu baax a baax, ndax daa boo seetee ñun ñi fi nekk nii ci daara ji, ñun ñëpp day mel ni loo fi doon indi di ma ko jox, soo ma fekkut mën nga koo jox sëñ Masamba, soo fekkut sëñ Masamba, soo fekkee sëñ Cheikh Salim mën nga koo jox, ndax ñun ñëpp benn lañ. Te ab liggéey nag loolu bokk na ci li koy yéwénal mooy ak déggoo, loolu moom Yàlla def na ci tawfiq.
Ndax gone yi buñ ko sañceeg léegi ndaw am na ñu fi mokkal alxuraan wala ñoo xam ne bind nañ fi ay kaamil wala?
Déedéet, ndax daara ji ay atam yëggagul foofu nag, yàggagul lool moo tax, waaye ñi ngi sori, waaw, ñi ngi am ñu sori lool.
Ñu fàttaliwaat mbokk yi, yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Mouride TV ak mboolem ay supportam. Ñu ñëwoon seeti waa Jazboul Mouride ci fii ci kër gi nga xam ne ñoo koy defalal seen maam Cheikh Ibrahima Fall di daara ji.
Ku wax daaray Cheikh Ibra, ku ne xamee na ko ay teggiin te moo di ak murit, loolu moo di taalibe. Moo tax loolu moom njàng mi demut bàyyi yar bi, ndax li sëñ bi doon wax ni xam-xam bu bari te àndut ko yar day ñoddi borom jëmee ko ci coono ak lor rek. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Tax na loolu kilifay daara ji buñ ñëwee bokk na ci li ñuy gën a soññee jàngalekat yi sax, ginnaaw bu ñu leen soññee ci njàng mi, mooy ab yar moom buñ ko desal gannaaw mukk ci taxawu gone yi ci luy defar seeni jikko bañ xam nan la ñuy jëflantee ak nit ñi. Moo tax loolu ginnaaw luñ ko point boobu moom dama ne woon du ma jeexal mukk te tudduma ko, ndax daara Cheikh Ibra li ko war a différencier ak beneen barab bu dul moom moo di ab yar. Waaw. Doy na sëkk rek ci soññee ci alquran loo xam ne borom Tuubaa nee na moo di toolam muy alquran. Ba muy waxat ni bu amoon compte bancaire moom nee na ko alquran mooy compte bancaire am. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Kon loolu war na. Beneen bi ci topp mooy alquran li mu wax ni wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Kon képp koo xam ne ci biir lislaam nga nekk di tuddoo ab jullit, am na war teefu la war ci alquran te dees na la ko laaj boo ëllëgee. Ki ko woon ginnaaw bokk na ci ay lorom fii ci àdduna rek, Yàlla nee na dund gu naqari laa koy defal, te loolu nag kenn bëgg ko. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Te sëriñ bi soññee lool ci fonk alquran, ba ñuy wax ni sax am na ku ñëwoon di ko ziyaara si, mu laaj ko kenn nag ci ay doomam, te fekk kooka ab soxna la, maanaam jigéen la. Mu ni ko bu doonoon góor a dem mata dem daara, mu ni ko ba muy jigéen nag. Kon loolu li muy tekki mooy jàng moom ñëpp la war. Waaw, loolu lu kenn dul defaaleel kenn la. Alxuraan it wax ni fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Te loolu nag dara jiituwu ci jàngal sa doom téere borom bi subhaanahu wa taala muy alxuraan ji. Yon beneen bi ci topp bi te ñu koy tëjee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni nit ki bu fi bàyyeekoo lim doon am ci lu baax yépp ay dagg ba mu des ñett. Ñett yooyee bokkoon na ci lam ci limoon muy doom ju baax joo bàyyi ginnaaw mu lay ñaanal. Doom ju baax joo bàyyi ginnaaw mu lay ñaanal, waxut doom ju baax joo bàyyi ginnaaw mu lay ñaan lul. Waaw, doom ju baax joo bàyyi ginnaaw mu lay ñaanal. Loolu nag da nga koy sabablu, day fekk sa doom nga jàngaloon ko, yar ko, teg ko ci njub. Ndax bu jàngee alxuraan, bu dee da ngaa jël sa doom dugal ko ci daara muy jàng alxuraan, pare jàng xam-xam ba xam li Yàlla wax ci alxuraan ji, di gis muy wax wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, jàngaat feneen wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, kooku dana xam li ko war ci yow way jur wi, ba boo fi bàyyeekoo la ko waroon ci yow dana koy jooxe. Waaw, kon loolu rek la ñuy tëjee.
Mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi toog fii ak ñu ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Seexul Xadiim ak maam Seex Ibra, di ñaan Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di naal di naalaat nu ànd ak moom di ko liggéey. Dongo yi nag moom booy liggéeyal ku baax baatin ba moo leen di yar. Dongo yi ñëpp a yaru. Seex Ibra mbiram dimension am nun danoo ëpp sax, Yàllaa nu baaxee rek boole nu ci liggéey bi, waaye dimension maam Seex ëpp nañu, waaye nag sant nañ ko suñu borom. Sëñ Basiru mee nga xam ne ni moom mooy borom alxuraan, sëñ Basiru Faal, yàlla na ko alxuraan taxaw te may ko wér moom ñu fi bokkal nekk ñëpp. Dongo yi daal bëgguñu ñu xiif, bëgguñu ñu mar, bëgguñu ñu am benn gàllankoor. Noo ngi ci daw lu nu man. Maanaam liggéey bi de fon mi de man rek maa fi nekkoon nag, waaye maam Seex Ibra day géej ku ne xañ na ci. Man maa fi newoon, maa ngi ñii ak sama doom ji dem nan ba barab bi moom dong moo koy setal. Nuy dem ba kii di ko tollanti jëmm jee soxna Ami Juuf mais nuy dem ba muy dolliku, soxna si borom këram jëwriñ la muy bàyyi tiin ku ne xam na ko fi, mu dolliku ci. Léegi moom moo ma aw ci póot mi, bu amee àjjuma bu dellusiwaatee ñu jox ma, noonu lañ koy defee. Tey ji incha allah maa yóbbu yére yi bu neexee Yàlla. Maanaam togg gi de moom bu fi dara xewee Dañu nuy woo bu nu ñëwee, ñii féetewoo setal barab bii, ñii defaral dongo yi ndékki, ñii ne ca wanag yi di ko setal. Noonu lañ koy doxale de. Maam Awa Fall Wakana Haqqan, Tayba laa dëkk, Saam Buqatul Mubaarak, quartier Baye Daaru Gay.
Jërëjëf waa Mouride TV, ñu ngi leen sant bu baax. Xam naa li mu wax ci alxuraan ci tamit, loolu moom xam naa liñ ci dolli sax du bari, ndax alxuraan moom noonu ma ko wax rek ne mooy alal sëñ bi. Ginnaaw dem na ba ne leen rek mooy sama cat ñàkk toog Tuubaa di fa jàngal alxuraan, képp ku ko def loo bëggul ne dinaa la ko defal. Kon loolu tamit day nekk loo xam ne nii lu am solo la. Beneen bi ci des tamit mu waxoon ne wa haysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lawal aliyu wa walidayhi wa liman yuallim baraatan min naarihi fal tax na mo. Heure boo yóbbee xale bi mu dem jàngi alxuraan, bu ne bismillahi rahmaani rahim, moom xale bi ak way juróom ak sëñ daara bi ko doon jàngal, suñ borom dana leen musal ci sawara. Kon loolu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Te loolu nga wax ne ndax am na lu ñu warloog yéen tam ne la am na luñ ci war bay def lu kawe suñ jort, loola dañuy jàpp ne ñun lañ warloog ñoom dëgg-dëgg sax defuñu ko. Ndax sëriñ bi wax na ne ki lay jàngal faqat xaq an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin wahidin alfa dirham. Benn araf maroon ko cee mën a fay 1000 dërëm. Benn araf rek baa nga jox ko 1000, siin 1000, miim 1000. Kon day mel ne loolu ñu war a taxawuwaat àdduna bépp. Ma ciy jot de lancer message ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alxuraan, dañ leen war a gën a jàppale, taxawu leen. Ndax loolu maanaam nit ñëpp buñ maase woon taxawu ñuy jàngale alxuraan, benn dong dootu yolaaniti, benn dong dootu yolaaniti. Fii sax xaj na dong yi duñu yolaani, daa am ay xéwal yoo xam ne ñu ngeen koy andil. Waaye yeneen daar yi nga xam ne dañuy yolaani, kër yi nga xam ne ñoo nekk ci seen wet, kër gu nekk boo jëloon benn donga ndey daara ak ki moo ko di ko cibbal muy indi ca daara ja, xale bi benn xale dootu yolaaneeti. Te loolu tamit day mel ne ñun ñi nga xam ne ay responsable lañ ci kenn ku nekk fa nga nekk, war nga koo gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ndax woykat bi sax dafa waxoon ne ku am sa doom te jàngaloo ko alxuraan naroo mu rëcc, rëcc moo di alxuraan. Ku dem ku am sa doom mu jàng mokkal alxuraan du dem sawara moom ci barkeb alxuraan ak way juram yi tax mu jàngi alxuraan ak it ka tax mu fer ba ijji alxuraan. Lii jar na jug te jar na jàngi alxuraan, na ngeen taxaw te sampi daara alxuraan. Foo mën a jëm ba tax nga dëddu alxuraan du tax a féex, lay tax a féex mooy alxuraan. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ci tagg alxuraan lan ko fale mu gàddu mbuutum alxuraan. Daana saxoo durus di jàng alxuraan, fekk ña réer mu gindi leen ci alxuraan. Ku am tawat mu ñaan ci barkeb alxuraan, tawat jëwér daa donn mbuutum alxuraan. Kon tànq leen te as ci géeji alxuraan, ndax géeji dëgg moo di alxuraan. Ndax li may wax ne Sëriñ Tuubaa moom la yàlla may moom alxuraan. Ndax wax na ci wax ne axtaaniyal muxti bi jaahil Mustafa sala alayhi bi salaami safa barakatal quraan wal xulum waxaada yum naa ila taalim ila tawaali fi yaqudullahu asraara laa ilaha illallah. Yàlla mi nga xam ne mooy joxe, jox na ma ci barkeb alxuraan, jox na ma alxuraan ak mbóot mi nekk ci alxuraan, man mii la ko suñu borom defal. Ndax sama xasida yi sax mbóotum laa ilaha illallah moom la ci suñu borom def. Kon alxuraan alale Sëriñ Tuubaa la. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan ne amarani rabbi bi an usarriha bi anna ni malaasun wa himman wa mafsa fa man araadal xayra fii kilta yi daare ni fal yelus bi. Yàlla suñu borom ci bopp moo ma digal ne ma yow Seexul Xaddim wéerukaay nga, muccuwaay nga, texewukaay nga. Képp ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira ñëwul wéeru ci yow. Kon ndokk ba nga xamee ne wéeru nañu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy yaakaar yi tey ak ëllëg. Daara ji nag Seex Ibra Faal mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba tey rek. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon yonente bi ne ko danaa la liggéeyal ba keroog mooy tàbbi àjjana di la fa liggéeyal. Cheikh Ibra Fall tamit waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal, du ma deñ di la liggéeyal. Kon Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan man maa ko moom. Kon Cheikh Ibra Fall mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan rek. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne, Cheikh Ibra waxoon na ne ba ñu lem dénd ba fu Sëriñ Bàmba samp mbër ma samp mbër ci wet ga. Kon nag loolu waxtu wu nekk day am ba ci xalifa yi Cheikh Xadim yi, muy xalifa yi Cheikh Ibra Fall, muy université bi Sëriñ Muntaxa sos sof waaw. Su ko defee te Sëriñ Blaat moo ko commencé woon, te loolu Sëriñ Tuubaa ko ñaanoon nag. Sëriñ Muntaxa ñëw muy ab cëram, mu taxaw ko taxawaay wu rafet. Lii nag mooy daara Cheikh Ibra, lee moo nekk ci penk bi, lii nekk ci soowu bi rek. Na lee mel nii noonu lay mel, ndax alal Cheikh Ibra moo mel noonu.
Am na lu ma ko laajul ci daara yi, maanaam ku fi ñëw fooy jaar?
Waaw, ku fi ñëw fooy jaar nag, suñu Cheikh Baye góor moomu Moom la mbooloo mi jël ko teg ko ci loxoom. Képp ku fi ñëw donc danañ la jox numéro téléphone am nga woo ko, su ko defee man fee indi sa doom. Waaw, su ko defee niñ ko fi indee tamit soo neexee tamit ñu leeralaale ko ci.
Waaw, mën nañu ak ñuy barkeeloo ci liggéey
Waaw, niñ ko fi indee nag moom daara la joo xam ne nii nekkul loo xam dañuy fay ay weer, waaye nag xale yi moom danañ leen toppatoo, danañ leen fóotal, lépp lu ci war danañ ko def. Moom daal da ngay wut benn matelas ngay indaale ak gaal. Su ko defee xale yi tamit yére bii di naat moom lañ fa gone yu bari am nañ ko, waaye dañoo bëgg fii ak fii ba tabaski gi, ginnaaw tabaski moom xale yi dootuñu sol yu dul yére yooyu incha allahu taala. Su ko defee nga xam ne col gu col lay doon goo xam ne col gu murite lay nekk. Su ko defee heure boo duggee rek da nga xam ne xale yi am na loo xam ne nii def nañ ko ci ñoom. Loolu tamit ñi ngi ci, waaye col gi nag xaw naa ruubaan jamono yi ñu toll nag, waaye daa am lu ñuy toppatoo rek. Loolu tamit di ci soññaale képp koo xam ne nii tamit mën ngaa barkeelu ci loola. Loolu tamit ñu ngi soññaale mbokki taalibe yëpp ñu mën cee dugal seen loxo. Daara ji nag ñu ngi jàng, waaye sànce bi noppeegut, dañuy jàng boole ko di liggéey. Sànce bi ñu ngi am yeneen bâtiment yoo xam ne noonu ko leer la woon, ñu ngi koy tabax. Am na yeneen yoo xam ne tamit des na. Loolu tamit mbokki taalibe yi nga xam ne tamit ginnaaw si lépp taalibe yi la, ndax ñoom rek ñoom la sëriñ bi am, ndax ñun ñëpp taalibe sëriñ bi lañ. Te amul compte bancaire boo xam ne ni tamit moom lañ denc di ci financé, ndax am na compte banque, waaye ku bëgg a banque barkeelu foofa nga koy jaaree. Waaye da ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi, lu ci ay dañoo am budget boo xam ne dañ naan daara ji 200 millions moo koy liggéey, ñi dindi di def, dañuy def ñun liñ am ñu ngi ciy def, waaye murid yi tamit lu ñuy jox tamit ñu ngi leen ko ciy defal. Loolu tamit ak soññee la boo xam ne tamit dañ koy gën a bàyyi wàlla xel mbokki tamit. Waaw, ñëwoon na fi, jàmbaar la ci liggéey bi, jàpp na ci bu baax moom it sëñ Cheikh Ndigal. Lu jiitu loolu tamit sëñ Cheikh jëmm tamit ginnaaw bi mu joxee bërëb bi tamit dugal na ci ay xéwalam bu baax, ak yeneen kilifa yoo xam ne ni tamit ci yoon wi lañ bokk. Comme noonu ma la waxee woon léegi sëñ Fallum sëñ Modou Aminta buñ ko tuddee rek ginnaaw moom mag ci sataat yi moom day yóbbaale ñëpp, sëñ Moustapha Mbar ñoom day yóbbaale ñëpp. Xëy na bu nekkee di lim benn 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 mën naa am xëy na du xaj ci jataay bi, waaye mboolem ku ñuy digloo nga ñu seetaan rek te nga xam ne sa loxo dem na ci loolu tamit fàttewuñ ko.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi ak lecteurs yi ak auditeurs yi ñu doon bàyyi xel ci Mouride TV. Lii mooy découverte tukkim nañ ko ba xam ne def nañ ko fii ci Janatu Mahwa, fekk si woon waa Jazbul Murid fii nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko daggaloon seen maam Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridine. Ñi ñaan sunu borom tabaraka wa taala dolli yërmande ca kawam ci barsaqul Muhammadiya. Di ñaanal baax Cheikh Abdoulaye mi leen ko joxoon, jàmbaar jooju nga xam ne bi mu leen ko joxee nee nañu at rek la ci teg daal di ñibbi wujji boromam tabaraka wa taala. Mu Aminta Fall moo leen joxoon daara ji, moom itam ñu teg ndigal te xeer wi sëñ Muntaxa moo Cheikh Mamadou Bassir teg si woon xeer wi ci ndigalal sëriñ Sidi Makhtar Mbacke bi nga xam ne moo nekkoon juróom ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu koy ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leeram taas ñu ci barkeem. Kon lii mooy équipe technique bu Mouride TV ñëwoon fii ci Jazbul Murid, ci kër gi nga xam ne dañu koy tabaxal Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ bi wax na ko sànq, Cheikh Ibrahima dafa waxoon ne dana liggéeyal sunu borom ci alxuraan, waaye ci ay satam la koy jaarale. Yaakaar naa leer na nañ ñi nga xam ne dañoo réere woon njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci taxaw gi nga xam ne dañu koy taxaw alxuraan. Ndax bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul ñëpp ñu bëri jàpp nañ ne njabootu Cheikh Ibrahima Fall moom dañoo yem ci sikkar rek ak màjjal, waaye loolu raw na seenu gis teg nañ ko ci alxuraan. Ndax lii nga xam ne dañ ko taxawal bu ñu ko doon xayma ci ay millions, yaakaar naa ni ko sëriñ bi waxee rek du budget bu ñu teg en place nga xam ne dañuy yëkkati lii teg lii yëkkati, dañuy xaar rek lépp loo xam ne seen doole may na leen ko ñu def ko, ak ku leen ci fekk siit ñu ànd ak yow ci liggéey bi, defal ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala, defal ko sallallahu alayhi wa sallam, waa defal ko Sëriñ Touba Xadim Rasul, jox ko ko addiyee joo xam ne dafay jaare ci loxol maam Thierno Fall. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maam Thierno Birahim Gueye la woon ànd ak suñu caméraman Sëriñ Adama Sy. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.